Mi nga xam ne ñi caabi féete gannaaw ca camp pénal bu Liberté 6 daan nañ koy rek door bésuk tey jile. Li ni mel nag doxalin bu mujj la, maanaam ku ñàkk pexe mooy daal di amal grève xiifal, rawatina bu la caabi féete gannaaw. Mu nekk nag ab position bi nga xamee ne mën nañ koo daal di nangu bu ñu sukkandikoo ci njiital Ligue sénégalaise bi yëngu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, moom Alassane Seck, di ñaawlu jëfandiku téléphone yi ñuy nemmeeku ci ñi caabi féete gannaaw. Jàpp nañ ne mbir moomu waruñu ko rek nangu. Moom nag mu ngi joxe xalaat bi ci mel ni defaraat rek lii di prison yi, yokk jumtuwaay yi, bu ko defee ñu fexe ba nit ñi mën a ànd ak seeni nag dignité ci biir prison yooyu. Alassane Seck mooy njiital kuréel googu ñuy wax LSDH, di yëngu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama. Ñu déglu ko ak Aïssatou Gueye Ba.
ASRED mi ngi ñëw di yëgal askan bi ne jot na ay coup de fil yoo xam ne mi ngi jógee prison Camp Pénal yu koy xamal.
Kon Alassane Seck la ñuy daal di déglu, moom mooy njiital LSDH, mooy Ligue sénégalaise bu droits humains. Ñoom ñii daal di nag xeex wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, addu ci grève bi nga xam ne am na ci prison yi, di sàkku ñu daal di amal yeneen doxalin, ay itam jëfandiku téléphone yi ci biir prison yi. Ñu teewlu ko ak Aïssatou Gueye Ba.
Oui, c'est jamais légitime. Ay grève de la faim moom xëy na mooy dernier recours. Xëy na ñoom dañuy, ils sont dans leur combat. Bon, on peut comprendre leur position, mais sans les justifier que loolu war na nekk. Bon, yëguma ko, war na nekk loo xam ne am na, mais pour autant, bon, je pense que li am nañu ministre bu bees boo xam ni xam na lu xew, ndax ancien procureur la, mooy Ousmane Diagne. Yaakaar naa ne xëy na il est bien placé peut-être pour faire les négociations yi war a am pour que xale yi dellusiwaat ci normal, parce que grève de la faim moom nekk na loo xam ni moom c'est le dernier recours.
Ñu gis ay vidéo ñu koy partager ci réseaux sociaux yi, ndax yaakaar nga ne prisonniers yi war nañ jëfandikoo li nga xamante ne moo di téléphone ci biir prison yi?
Le téléphone est prohibé, c'est dans le règlement intérieur. Donc su amee nekk na loo xam ne c'est un manquement. Donc on peut le regretter parce que ça, c'est enfreindre le règlement intérieur, enfreindre la situation régulière qui doit se faire normalement dans un camp de prison. Voilà, loolu su amee rek, c'est le manquement de l'encadrement ou des gardes, manque de vigilance. Xam nga, prison yi, il faut ñu def réforme, accepter ñu wax, comment dire, refondation des prisons. Ñu kaas toj kaas prison yi, def ko mu nekk des prisons plus humaines, plus acceptables, mu nekk loo xam ne day am dunduwaay. Naam, nit ki def na ay faute ba ñuy tëj ko kaso, mais nag dañuy kaso jombul kenn. Li mu ñàkk mooy le droit d'aller et de venir, mooy le droit la liberté la amul, mais dafa war ko war a respecter dignité am. Li ñu mën a def mooy réforme prison yi, yokk moyens yi, yokk surtout garde yi. Garde yi manqué na trop par ak seen âge gën na mag. Loolu yëpp manquement la yi état bi Sénégal yàgg na saxal ci ce qu'on appelle administration pénitentiaire. Donc heureusement que ren jii barki démb, on a nommé pour la première fois dans l'histoire du Sénégal un inspecteur de l'administration pénitentiaire, mooy le colonel Aliou Sy Ciss. On peut s'en féliciter. Daan ne nag léegi il faut que état bi accepté génne xaalis bu bari jàpp jagleel ko prisonniers yi, détenus yi, ndax c'est des citoyens à part entière. Faut imaginer, d'ailleurs il faut juste rappeler que sax ñoom amagul benn budget pour la réinsertion sociale des détenus. Loolu c'est un manquement déjà. Lekk bi neexul, dëkk bi neexul, soo xoolee li am Rebeuss, c'est inimaginable. Loolu ñu paquetage, loolu yëpp nag ay réformes yu war a yu am fit, yu am vraiment ndëgër laay lan am ci prison yi pour que nit ñi mën a am dunduwaay boo xam ne dunduwaayu nit la. Loolu laa lan bëgg.
Grève ab xiifal googe ñu door ci àjjuma ji, yenn ci ay détenus daal di koy amal ca camp pénal, ñaawlu la nga xam ne mooy doxalinu agent yi nga xam ne ñoo leen di forcé di leen daal di def ab contrôle. Loolu bokk na ca la nag naxari kuréel gi nga xam ne mooy taxawu ñi caabi féeti gannaaw ngir ñu dellusiwaat ci société bi di ASRED, di ñaawlu doxalinu jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon. Jàpp na ne daal dafa wane péeteem ak ñi nga xam ne mooy administration pénitentiaire bi. Ñu teewlu Ibrahima Sall, njiital ASRED, ci jokkoom ak Aïssatou Gueye Ba.
ASRED mi ngi ñëw di yëgal askan bi ne jot na ay coup de fil yoo xam ne mi ngi jógee prison Camp Pénal yu koy xamal ci ay xibaar yu mu for ne détenu yi am na benn pàcc boo xam ne ñi ngi def grève de la faim bu metti. Ñu ñaawlu nag avec la dernière énergie doxalinu ministre de la justice ci mbir mi, parce que ministre de la justice procureur la, te procureur yi souvent ñoom dañuy xoolee bëtu bandi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaso bi. Ministre de la justice, sénégalais yi ñoo kaas bañ def ko ministre de la justice. Ñu nag ñu ngi mettit lu doxalin bi nga xam ne ministre de la justice am na ko.
Ci prisonniers yi, mépris bi nga xam ne wane na ko, di rafetlu jëf ji nga xam ne administration pénitentiaire def nañ ko ci kaw ñi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw. Garde yi kenn ëpp leen responsabilité si téléphone yi nga xam ne ñoo fa dugg, ñoo koy jaay yambaa ji it, kenn ëpp leen responsable. Li am nag ñu di ko wane si télé bi, wane na ne faille sécuritaire am na, faille am na si sécurité bi, mais réinsertion sociale doxul Sénégal. Lii nag ñi ngi yëgal opinion bi yëpp ne képp koo xam ne ASRED yaakaar na la si, dina la si woo téléphone. Ñi ngi woo famille détenu yëpp ñu entrer en contact ak ñun, ñu dem place de la nation, ngeen ànd ak def grève de la faim seeni doom, ñu dem def ñaxtu buntu ministère de la justice. Te gouvernement bi ba léegi dégguñu leen ñu yëy yàbbi, te lii nii duñu ko nangu tey, duñu ko nangu suba. Quand soit le prix à payer, dañuy ñaawlu li nga xam ne nii moom moo am prison camp pénal. Grève détenu yi ñi ngi grève, ñu yàq seeni ventilateur, yàq seeni télé. Yàq ay ventilateur lan la jote ak fuy? Yàq ay télé lan la jote ak fuy?
Ci la ñuy daal di nag wax ci beneen mbir ci wàllu yoon. Ab rassemblement na dajaloo ci àjjuma ji lay doon. Amnesty International section Sénégal moo ko daal di nag woote ngir sàkku ñu daal di bàyyi nu mu gën a gaawee maître Guy Hervé Kam, moom mi nga xam ne avocat la di yëngu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, moom itam foofa ca Burkina Faso. Ñoom nag caabi féete na ko gannaaw weerum janvier ba léegi, moom ak yeneen 10 ci ay acteurs yu société civile ba. Amnesty ak organisation yi yëngu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama yu bëri daal di profité ci bile nag rassemblement. Nee ñu daal la ñuy ñaawlu mooy ñàkk sàmmonteeg ak yelleefu doomu aadama foofa ca Burkina Faso ci régime bi ki nga xam ne mooy capitaine Ibrahima Traoré. Ñu dellu si ci ndaje beeg Malamine Mané.
Défenseur des droits humains en danger, libéré maître Guy Hervé Kam, Bassirou Badio, Rasba Sinaba, mu nekk ay kaddu yi ngeen a yëkkati ngir ñaawlu bu baax a baax jàpp gi ñu jàpp maître Guy Hervé Kane, te mu bokkoon ci avocat yi doon layal kii di Ousmane Sonko. Moom lañ daal di teg loxo depuis janvier ak ay ñooñam fale ci Burkina Faso. Seydi Gassama di njiitalu Amnesty International section Sénégal, bokk ci ñi organiser boobule manifestation, mu ngi ñaalu bu baax li ni mel.
Guy Hervé Kam, ñëpp xam nañ ko ci Afrique, avocat la boo xam ne fépp fu yëngatu rek, n'est-ce pas, mu nga fa. Ousmane Sonko mu jiite tey gouvernement Sénégal dafa daan dagg biyam, fay frais d'hôtel, ñëw Sénégal pour défendre ko. Moo tax ñu ngi vraiment demander sa libération immédiate, parce que tribunal bi nga xam ne moom moo nekk ci biir Ouagadougou, tribunal de grande instance de Ouagadougou, dafa waxoon nguur gi nañ ko bàyyi ndax defu dara loo xam ne dafa war nañ ko mën a tuumal ba di ko téye. Ñu bañ exécuter loolu. Cour d'appel Burkina Faso wax leen encore nañ ko bàyyi. Ñu def nag yi fi tàppale foofu. Kon yi fi tàppale yooyu, yëfi dictature yooyu moo war a jee Burkina Faso. Moo tax dañuy taxaw tem di ko xeex. Li première action la, waaye dinañu continuer xeex bi ba bés bi nga xam ne bàyyi nañ Guy Hervé Kam ak ñeneen membre mouvement wu Balai citoyen, ñeent ci ñoom jàppale leen tey, solo leen tenue armée, jox leen fetal, nee nañu dem xeex contre les rebelles, te loolu du liggéeyu civil.
Violation yi ñu nemmeeku ci wàllum aar ak yelleefu doomu aadama, jaarale ko ci forcé nit ñi ñu daal di dugg ci armée ngir dem xeex ñi nga xamante ni ñoom ñooy terroristes yi, bokk na ci li nga xamante ni Amnesty International mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Looloo tax mu jàpp ni régime militaire capitaine Ibrahim Traoré dafa mel ni sàmmontewul dara ak lii di wàllum ak yelleefu doomu aadama.
Li fa xew tey moo ne ak yelleefu doomu aadama tey amatu fa. Tey li fa am mooy benn régime militaire boo xam ne Ibrahim Traoré moom moo fa nekk, n'est-ce pas? Moom rek mooy wax, moom rek mooy fëgg dënnam. Bi ñu fa toogee ba léegi amul benn avancement boo xam def na ko ci protéger évidemment les frontières du Burkina Faso. Kon tey y a plus de démocratie au Burkina Faso, amatul démocratie, amatul droit de l'homme. Moo tax ñu ngi koy wax na delloo xelam.
Kii di Alioune Tine, maître Moussa Sarr ak maître Koureyssi Ba ak ñeneen ak ñeneen ñi yeewu ci wàllum aar ak yelleefu aadama, ñoom ñëpp ñoom ñoo daal di mobiliser wu ngir ñaawlu baax a baax téegi ñi tey maître Guy Hervé Kam ak ay ñooñam, bu tax na ñuy woo militaires yi nekk ci bopp Burkina Faso ñu daal di leen bàyyi nu mu gën a gaawee.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njariñu askan wi.
Ñu daal di dikk ci ndaje wàññi njëkk yi di Conseil national consommation. Tey jii daal nañ koy rek amal. Li aju ci njëkk yi nga xam ne nag nee ñu wàññi nañ ko, doore ko altine la ñuy tàmbee nag lii di jëfe ji. Bokk na ci wàllu diwlin bi, wàllu mburu mi, waaye itam li aju ci wàllu ciment bi ba ci ceeb bi nga xam ne wàññeeku daal na ci am ak suukar si. Jëwriñ yi nag daal nañu xam ne moom mi ñu dénk wàllu commerce ak industrie, lépp loo xam ne matuwaay la dinañ ko daal di jël, bu ko defee yile njëkk Sénégal gi yëpp ñu mën koo jëfee. Ismaïla Marcel Koli.
À partir de altine 24 ci weeru juin bu ñu nekk, kilo mbuuru mi daan jaar 35 dërëm fii ci Ndakaar, wàññi nañ ko ba 30 dërëm. Litre diwlin bu ñuy woowee huile de palme raffinée bi daan jar 1100 francs, wàññi nañ ci 20 dërëm, maanaam 1000 francs lay jar. Riz brisé ordinaire bi, kilo bi dinañ ko jaay 410 francs. Sucre cristallisé bi bàyyi ko ci compagnie sucrière bu nekk ci Richard Toll, 600 francs la ñuy jaay kilogramme bi au lieu de 650. Saako ciment bi dina jar 3550 francs. Pour Sénégal fas yéene na jël ay matukaay yuy tax ñu mën a jëfee yi les prix ci Sénégal wërngal këpp. Fas yéene nañu amal yeneen daje, waaye it gën a fësal communication bi.
Prix yi fi wax yëpp à partir de lundi la. Wax les conseils régionaux, incha Allah nañ leen woo pour waxtaan. Wax ki également li nga xam ne mooy publicité bi ak affichage prix bi nañ ko wax. Contrôle de prix nañ ko wax également. Fexe ba ñëpp mun cee bokk, muy bàjjenu gox yeeg 1000 volontaires yeeg ñëpp dañ ci nar a bokk.
Jël nañu it ay mesures individuelles.
Pour mesures individuelles yi, incha Allah dañoo bëgg mu nekk souveraineté économique alimentaire, dañ ko gën a encourager, réorganiser la distribution, mettre en place des magasins de référence en attendant de meilleures politiques d'approvisionnement sur l'ensemble du territoire. Politique Sonac dañ ko gën a encourager pour fexe ay magasins sur l'ensemble du territoire pour que ñu mën a distribuer les produits. Li nga xam ne aussi mooy réflexion, dañ ko continuer ak yéen ñëpp pour gën a am améliorer li nga xam ne mooy distribution.
Ajjuma 21 ci weeru juin bi ñu nekk li ñu jëlee yi les décisions, ginnaaw bi ministre de l'Industrie et du Commerce dajale commerçant yi, grossistes yi, importateurs yi, détaillants yi, consuméristes yi ak waa ministère bi ci réunion du Conseil national de la consommation.
Ismaïla Marcel, ñu fàttali na ci wax sa xalaat bi bokkoon na ci, dinañ ci daal di àddu ci njeextalal xabaar yi. Examen CFEE yi ak entrée en sixième yi dinañ ko daal di nag amal 25 jàpp 6 ci weeru juin bi. 300 ci ay junni candidat ñoo daal di nag bindu ren nag la ñu nemmeeku buñ ko gëm-gëm lekk atum 2023 mooy jigéen yi ñoo daal di nag ëpp, yegg nañ sax 56 yoo jël ci 100. Ren ji nag am na yenn ay coppite yu ñu bëgg rek indi. Direction examen concours jàpp ne way xarale yi moom dina ci daal di nag fës lool, ba ci sax épreuve yi niñ ko fas yéene amale. Ci loolu yoo xam ne nañu ne am na yeneen coppite, ndax entrée en sixième bi ak CFEE bi ci résultat yi ci benn fan bi lañ koy daal di nag joxe. Bés bi ñu amal bésub tey ji amal nañ ci.